Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasuli anbiya mursalin. Mbokk yi ma doon laaj li nga xam ne mooy fay wax, lii dafa garaw lool ci wàllum fay wax. Ndikki tey am na ay saaru tiri jinne yoo xam ne moom la ñu woo fii tey, bu ñu ko fasee doomu aadama bu la amee noonu 100 milliards, bu ñu ko mu ne tey da la yóbbu police ci force, bu ñu woyee tiri jinne yi fii ba ëf ko ba takk ko wax neppaar lay def. Bi ci gën a yéeme nit tey bu fekkoon daf laa ameel bor bu rëy, tey ñëw sa kër bëgg laa indil ay bëgg laa fatt dara rek wax jurul jeex, bu ñu ko fasee neppaar lay def. Nit tey bu fekkoon sa borom kër la mu ne tey dama lay fase, dama lay génn kër gi, nga wooma gaaw, su ma ko fasee neppaar lay def. Bi ci gën a yéeme mooy koo xam ne dafa bëgg jàpp tubaab, nga bëgg tubaab bi jox la alal jurul jeex, nga dugal fii turam sàlla Muhammad wa ali Muhammad takk demee bi tey bi bakka lafari ma defee ñaa fati kere nga fas. Am na yeneen saa turi jinne yoo xam ne moom ngay wax sam suruus même ruus fas duus turi jinne yoo nga jël spécial nga yónni ko ba Europe. Bis boo ko yónnee fii laay dugal tur bi def ko ci biir jat bi fas ko. Su ma ko fasee tubaab bi dinaa neppaaral ba nekkoon 2 milliards de dollars laa soxla sax mu jox la ko mu libéré la, parce que yooyu moom jëlul kenn moom di wax naan mën ngaa jàpp tubaab wala mënoo jàpp tubaab. Loolu alhamdulilah rabbi alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, loolu moom jàpp nit, jàpp doomu aadama problème ñu ko dàq ci àddina bi finalement Yàlla suñu borom dogal na ci lañ bokk insha alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Léegi nag exemple tey nga xam ne coow li coow ñu rëy la ñuy wax ci waxi aadamo, ñi nga xam ne dañuy dem ba tooñ mbir ñu ne ah aadamo nangam day yàq si der, ñooñu xanaa xamuñ fas gi tey bu ñu woon exemple tey bu ñu ko fasee aadama ci boppam bopp bi dina am problème bopp, soit mu noppi ak lu am gàllaaj gàllaaj bu amoon gàllaaj sax gàllaaj dañ koy toj, bu amoon gàllaaj sax gàllaaj dañ koy toj. Waaye lii lu garaaw a garaaw la ci wàllum fas jàpp nit, maanaam yeew ko ba mu ne mut ba dootul wax ak problème lu mu rëy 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 ak loo ko ameel bor bi lu mu toll toll, baa nga bëgg mu jox la alal ju dul jeex, baa nga nopp ko, maanaam nga bëgg mu topp la, dañ koy nopp. Fii lañ koy dugal ci turam ak turu yaayam, fas ko mu neppaaral ci kàttanu Yàlla alhamdulillah. Doomu aadama lu mu tëju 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 ci kàttanu Yàlla suñu borom, bis bu ko laalee fu mu mën di kaa jaar dina ubbeeku. Muy butéel bi ngeen di gis insha allahu rabbi, bii dafay dox ci la nga xam ne maanaam mooy ko tëju lool wala mu tëju tëju bu yàgg ñul fex bu ubbi ko, bu ko laal dina ubbeeku, parce que dafa am yoo xam ne dañ koo composé ak moom, boole ko ak moom, nga xam ne xaalis lay àndal mu koy mën di utiliser ci ay suur yoo xam ne ñu ngi koy jox ak ay sarax yoo xam ne ñu ngi koy jox ci lu gaaw a gaaw insha allahu rabbi. Yàlla suñu borom dina ko ubbi ci ubbi bu gaaw a gaaw, parce que sirru la mais du secret. Wax naa leen ñetti yoon nga leen doomu aadama boo xam dafa yàgg ñaanlu ba sonn gisul benn, dafa dem ci sëriñ quatre fois wala mat quatre fois wala ba huit fois wala ba 10 fois gisul résultat, ba dem sëriñ da ngaa am rab, soit bu ma la joxee garab rab bi moo ko yàq, soit bu ma la joxee garab nangam bi moo ko yàq wala lii ak lii ak extra. Léegi bu fekkee dafa ñëw ci yow, ñun dañ lay consulter ba pare d'abord, dañuy xam li la yàqal lan la, xam ban solution nga war a def ba li lay yàqal mën laa bàyyi. Doomu aadama mën naa sangoo sangu benn saaru gàllaaj joo xam ne bu ko sangoo ba àddina tukki amul benn sëriñ bu ko mën a ñaanal te du ko gis, baa xam ngeen loolu. Moo tax képp koo xam ne day ñëw ci yow li mu bëgg da nga koy xam, xam rawxaanam, xam turu yaayam, xam li nga ko liggéey lan la, kir nga mën koo ñaanal ma jàpp. Léegi nag seet na waxoon naa ko ñu leen ñu ko dàq ci àdduna bi si laa bokk. Seet gis doomu aadama jëxërëtan ko bañ ma gis la bu ma seetloo seet lu ko dàq ci àdduna bi Yàlla suñu borom dénk na ma ko insha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla. Léegi bi mooy sangatu buñ leen doon wax, waaw, bi mooy sangat bi nga xam ne sangat bu gaaw la ci wàllum alal, sangat bu gaaw a gaaw la ci wàllum alal. Waaw, parce que doomu aadama bu ko sangoo rek automatiquement day sentir ne moom day ubbeeku, day yokkeeku. Waaw, insha allah ñu ngi sant Yàlla bu baax. Léegi am na ci koo xam ne dañ ko digal dafa war a génn sarax, parce que dañu ko gisal lu metti ci ngir dundam, dafa war a génn sarax, sàkku ay ñaan ci boppam, ndax fan yi ci ginnaaw tawatoon na. Léegi tawat jooju nag cat la woon, cat joo xam ne moo ko topp. Léegi moom automatiquement dafa war a génn sarax, muy suñ mbokk moom nga xam ne nekku fi, mi ngi fii ba États-Unis, ku war a génn sarax ci boppam la, sàkku ay ñaan ci boppam, ndax cat moo ko jàpp. Ndax dëgg Yàlla nit ku xol bu rafet la yor, Di leen wax yéen mbokk yi, ngeen ñaanal ko Yàlla soppi ko ci lu mu nekk, te ngeen bañ di ko xas, ndax doomu aadama bu lu la Yàlla nattoo rek, Yàlla nattoo na la lool. Waaw, xëy na Yàllaa ko nattoo loolu ndeysaan, waaye Yàlla na ko Yàlla soppi daal. Waaye na génn sarax te sàkku ñaan ci boppam. Insha Allahu rabbi, Yàlla dina ko dimbali ci cat gi nga xam ne moo ko topp, cat dëgg dëgg moo ko jàpp. Bii nag wax naa leen ko ay yoon yoon, bii baax na lool. Waaw, ku ko yittewoo daal, baax na lool daal ci wàllum ki nga xam ne moo ko yittewoo, insha Allah. Waaw, loolu lu ko Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala nattoo la moom Pape Mbaye. Léegi doomu aadama yi, c'est-à-dire que li ñu war a def mooy di ko ñaanal Yàlla soppi ko te musal ko te aar ko, te xam ne Yàlla lu ko Yàlla nattoo la, loo xam ne Yàlla moo ko nattoo, waaye du coobareem. Man musulman laa, di def sàtt suñu Borom subhaanahu wa taala yëpp, mais Yàlla suñu Borom nattoo may naan sàngara, lu ma ci mën, mais Yàlla moom ko nattoo. Waaye nag doomu aadama bu gisee doomu aadama day def ñaawteef, bu leen ko ci xas, bu leen ko ci wax, di ngeen ñaanal Yàlla suñu Borom mu jëlee ko ci musiba yooyu, jëlee ko ci loolu nga xam ne daf koy def. Kon Yàlla na ko ci Yàlla jëlee. Waaye na génn sarax, parce que dañ ko gis ay situation yu garaaw ci biir fi nga xam ne mooy Atlanta. Waaw, dañ ko gis ay situation yu garaaw ci biir Atlanta. Buñ ci jokkantee rek dina xam ñun li ñuy wax lan la. Waaye ku war a def sarax la, ku war a génn sarax la ci biir fi nga xam ne mooy Atlanta. Sarax bi nag, buy bokk na ci, buy bokk na ci, gura bokk na ci, ndox bokk na ci. Gura bokk na ci, ndox bokk na ci, buy bokk na ci, dugub yi itam bokk na ci ay sarax yi nga xam ne war na koo def moom Pape. Waaye nay moytu ko daal. Léegi yi ma wax nii, saa yu ñu ci jokkantee rek dina xam ne ñu wax lan la. Situation yi danger lañ gis ci biir ak fi nga xam ne mooy Atlanta. Waaye Yàlla na ko Yàlla soppi, Yàlla na ko Yàlla jëlee ci lu nga xam ne ci la nekk. Waaw, yéen ñëpp dina ko ñaan Yàlla suturaal ko.
Dañ fa dégg ne Pape Mbaye am na accident tey ca suba sa, mu ñëw hôpital, moo njëkk a ñëw seet si ma, jóge Las Vegas ñëw dawal avion. Dinaa leen tegal vidéo bi. Jël keroog ba mu nee salaamaaleykum, moom moo dawal avion am ànd ak Xaadim Jaxumpa wàcc biir Crédit. Ku ne xam na ni ku moo gee sis rek, tabaar fa kàlla, macha Allah, sa bamba maase la. Sama rakk ja ba mu téye enveloppe ba ñama lan la ñuy laaj ci hôpital bi, luy charge yi, loo bëgg ma def ko. Ma ni ko loo def noonu la. Mu yëkkati paquetu million ya teg ko ci sama loxo. Eh, siwa yaa ngi moo yaa ma jox enveloppe, dem jënd ay siwa, jënd caq yu bees tax xool ni sàngoo ni gën jigéen. Mu fekk nag yéen ne woon dem na ya noon ya bëggoon daalu la, ah, nooni rus nañu, yaayu nooni bégguñu, woo nooni bégguñu, noon bu béggul xol ba day naqari yee caq yaa. Li ma ne tabaar fa kàlla, macha Allah, kii di moo géet, kii di Aadi Jaañ, sama rakk ji nga xam ne dafa dégg ni Pape Mbaye dara dal na ko rek, mu daw ñëw ànd ak yaayam Ajaratu Awa Ñing Girif Sugu, sama waa ji, bàyyi Xaadim Sugu, bàyyi Marem Sugu, góoru Marem Sugu. Eh, Alaaji Sekk Njaay ca Gàmbi ki ma jox millions yi, Yàllaa ma faj de. Waaye nag tabaar fa kàlla, macha Allah, yéeni seen loxo ngi ci góor gi ci ruq bi, ki nga xam ne bëggul may tudd turam, baaxkat bi, tabaar fa kàlla, ki ñëpp bëgg xam, waaye du ngeen ko xam ndax ay espion ñoo ne ci Sénat bi di xaar sama defet ak sama gàcce, waaye du ngeen ci teg seen bët. Yàlla rek kay buur, gëm naa loolu mbaay, moo mën a toroxal ay nooni soxor, gëm naa loolu mbaay, Yàlla ko mu sàmm aaru, gëm naa loolu mbaay. Bi ma nooni tàggee dang ma ne dangay dund, bi nooni ne tànki dootul dox dang ma ne dinga baaram bayaat raccacakiting raccacakiting, gëm naa loolu mbaay. Ey yaa ko laaw la cat sango de biram jigéen daam ngoone boñ mbaay penda ma sin mi daan woy taayaani damel. Tabaar fakàlla, macha Allah, nit ki bala ngay natt sa ñaanu yaay, di natt say ñaani waajur, tabaar fakàlla, macha Allah, bala ngay natt sa xol nu mu mel, nga nekk ci jafe-jafe, nekk ci difficulté, ba tàllal sa loxo bi ki nga xam ne moo jara tàllal, ki nga xam ne moo jara ñaan, ki nga xam ne moo jara yaakaar, ki nga xam ne mooy kun fayakun, nga ne ko yow laa yaakaar. Noonu yaa ngi taxaw di xaar. Xam nga nu mu leen di def? Tas yaakaar.
Yàlla yow yaa baax, tas nga yaakaari noon yi, ki darata ki darata, yaa baax, yaa ko. Àddina xol bu rafet dafa am solo. Waaw, gis nga doomu aadama du këpp ak kippi. Xam nga luy doomu aadama? Rafet xol, yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp lu baax, iñaanoo, soxoruloo, doo jéppi nit, doo bañ nit, di fëlfalaale, di bégal, di jëllale tey jéggale. Bés boo amee jafe-jafe ba ñëpp toog di xaar sa gàcce, Yàlla dalay teral. Sunu borom bu baax bi, rabbi samaawaati wa maa fil ard. Asan Mbub dafa woy woy wu neex bu doon lu waay yéene nit mu dal ko. Ma tàmbalee jooy sama bopp ndax samay noon rëddëxin rëddëxin gii gi daj rëgi git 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 daj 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 reexinta. Maa ngi nii di pare nag di dem ca guddi ga. Dama koo oyofal nag. Xam nga malade buy soog a wér laa nag, tabaar fakàlla, te fi mu ne damay def continuer def sama thérapie. Tabaar fakàlla, dëkk baa ngi biisi tey. Milliardaire bi wàcc na, moo géet. Waaye nag maam tuut John Palma ñëw na, jeeg bu am maanaa bi, ki gën ci man, ki nga xam ne ba mu déggee sama réew yi, tabaar fakàlla, macha Allah, dafa woo sama yaay yem bombe ak ndey Gunda Njaay ñi ma taxaw jàppale ma ay da ko bala. Tabaar fakàlla, maam tuut toogatul, taxawatul. Amet fa na tëgg bés mu ñëw laaw la cat, macha Allah, nar a toj guddi gi tey. Sama rakk ju baax ji bii jëndooy bis collection, yàlla na sa jàmm yàgg. Ndoy maali maram ndoy sëbu Sàmba ak Alasaan. Gis nga li nanguloo naan bala ngaa xam ñi la bëgg nga toll ci jafe-jafe. Man ndakate aw ma noonu, wala bu ma amee noonu musuma gis sama noonu. Dañuy toog rek di ma seetaan, seeni xol di dagg te duñ ko mën a faj. Waaw, caq yaa ngi ji bi sa ngand war ngeen ko mën a xàmmee. Mbaalo daabo baa ngi nii, waa jay na ba daabo bi. Waaw, siwo yi moom tabaar fakal la. Ah, géej gi day defanteeg man lu baax. Xam nga léeg-léeg li saa neex naan wërsëg, wërsëg ak xéewalu Yàllaa ngi ci ba ci hôpital. Tabaar fakal la, mbaay mooy nitu nit ñi. Mbaay bu nekkee ci jàmm sax nit ñi dañ koy teral. Asamalaak nag ba ñu nee mbaaye dara dal na ko, ku ne naaw, millions yi naaw, ma yóbbante Dubaay. Eh, yaa ko.